Siré Camara la ci New York, moo dellu siwaat fii nii di def waxtaan ci asylum. Waaw, mais tey nag du ñi nga xamante ni ñoo dugg ci Nicaragua bi. Yéen yi fàttaliku, yàgg naa promettre que ne parce que dafa am ñaari xeetu asile, mooy asile boo xamante ni moom la ñuy wax affirmatif ak bi nga xamante ni moom mooy défensif. Affirmatif bi moom mooy défensif bi, moom mooy ñi nga xamante ni moom lañ gën a xam ci yoonu Nicaragua bi, ñoom ñoo dugg ci border bi. Ki nga xamante ni par exemple moom mooy affirmatif mooy ki nga xamante ni moom visa la fi duggee, mais ba mu duggee ak visa nag dafa ne moom mënul delloo dëkkam. Waaw, gis nga, asile asile la rek ci côté loi bi, parce que loi bi ni ñu ko décrire boobu ak léegi, même ci vidéo yi ñu doon def ci asilu Nicaragua yi, daanaka loi bi changé wu, benn la aussi. Différence bi fu muy nekk rek moom mooy ci côté procédure. Waaw, moom moo tax ñu ne pour bañoon jaxase mbir yi, ñi nga xamante ni ñoom dañoo duggoon ak visa dinañ def benn waxtaan boo xamante ni ci wàllu asile lay def. Boobu da leen di topp, maanaam ci procédure bi yëpp lay expliquer. Donc looloo waral tey vidéo tey fi ñuy daabale pour ñu koy tënkee fi muy toll rek par ay step la, maanaam étape par étape. Yow bu nekkee par exemple da ngaa dugg ci réew mi, mais ba ngaa dugg ci réew mi da ngaa dugg ak visa, nga dem, waaye yow tamit tiitaange moo la dawloo sa réew, da nga am chance am visa bi dugg fa, wala tamit nga dugg ba ci biir tiitaange googu maanaam juddu sa ginnaaw, nga xamante ni boo delloo mu leer na ne am nga problème, nga war a def asile, nga bëgg dugal asile. Asile boobu nag moom mooy affirmatif, parce que kooku dañ koy defee ak fa muy jaar dafa utee ak B, parce que B mooy gën a accéléré, parce que B moom lu tax ñu naan défensif moom mooy da ngay dugg, yaa xam ndax da ngaa dugg ci border bi, boo duggee rek ñu jàpp la kirtem. Léegi nag lu tax ñu naan défensif, parce que yow da ngay utiliser asile bi comme arme de défense, ne man kat munuma dellu sama dëkk. Bokk la ki nga xam ne deful dara, moom dafa dugg toog, ñu invité ko parce que visa la dugg, mais toog ne moom daal mënul dellu dëkkam. Li ñuy artu nit ñi nag moom mooy xeetu asile boobu aussi tamit da ngeen ci def attention. Asile mooy ci yëpp quoi, que parce que nee nañ asile kenn du ko caaxaane, kenn du ko foowee. Bu nekkee éligible ci asile, bul jéem a dugg ci asile, parce que am na ci ñu bari ñoo xamante ni ak surtout saay-saay yi, wax nañ ko, def nañ ci ay vidéo yi di moytuloo nit ñi nga xamante ni dañuy utiliser maanaam pour am work permit di def yenn application asile it. Gars yi yàpp nañ ko. Boo xoolee président Trump bi fi nekkoon, loolu da ko doon daw. Loolu moom moo taxoon ñu doon def même affirmative, daf la doon gàttal wax ci, parce que dafa gisoon ne ñu ci bari dañuy làqatu ci ginnaaw pour am work permit rek ñu def asile. Xam nga xam ne nag dina jël ay at yu bari avant ñoom ñu ñëw, mais ci diggante bi duñuy am work permit. Loolu leen ci doon tax a jóg. Mais nag li ci nit yi war a yeewu moom mooy loolu mën na laa jural musiba boo xamante ni ëllëg nga koy gis, parce que asile boo defee application bi, ñaari mbir rek kay am, mooy ñu may la wala ñu teg la ci procédure déportation. Te nag ci procédure déportation, bu nekkee yow si case da nga koo fabriqué woon, kooku mën naa yàq sax say case à tout jamais. Parce que gis nañ fi ñoo xamante ni jur nañ fi doom bu am 21 ans, mu war leen may kayit, waaye dañoo am deportation order. Bi ci gën a yées nag moom mooy bu juge bi ne yow moom duñ la may parce que sa case bi dafa frivole. Frivole moom mooy yow da nga koo prêté, da nga koo créé, kooku amul beneen, dootoo éligible ci benn bénéfice. Moo tax ñu ciy àttu ni ñuy def ci attention trop bu ñuy def asile, waaye mu doon asile boo xamante ni au moins ñoom éligible nañ wala mi ngi jege éligibilité. Moom moo tax lu ciy gën baax moom mooy boo koy def, giseel ak avocat, parce que mën nga ko dugalee sa bopp, mais mooy toog ci avocat boobu moom moo lay musal nga def benn njombe boo xam ne dina la yàqal. Léegi nag première étape bi mooy lan? Dugg nga bëgg def, bu ñu leeralee loolu wax, dugg nga am loo xamante ni raison yi bëggoo dellu sa dëkk. Léegi nga bëgg def application bi. Application bi ngay def moom mooy ay moom la ñuy tuddee 589. C'est la même chose rek ak beneen application bi nga xamante ni ñiy dugg ci yoonu Nicaragua bi même la. Moo tax loi bi moom benn la. Application bi da nga koy jéem a fexe def ko ci at balaa at di am, parce que boo ko weesoo at passé rek mën nga am problème éligibilité, parce que booba à moins que yow nga qualifié ci yeneen exception yi, duñ la ko nangul, parce que dañuy gis ne kat yow def nga benn lenn. Exception yi mooy am, mun na am nag circonstances yi changé dëkk bi nga jógee, wala yoo xamante ni yow contrôlé wu ko. Loolu ay xeetu exception la yoo xamante ni mën na am nga def ko. Beneen ñaareel bi moom mooy application boobu ngay def boobu, foofu la uteeg waa Nicaragua bi. Bii da nga koy def ak USCIS. Xam nga maanaam ñii yoonu Nicaragua bi boobu moom da ngay dugg rek, tribunal nga ngay jot janonteel, parce que booba jàpp nañ la. Buñ la jàppee yóbbu la ci détention bi, mooy prison bi.
Lañ lay yóbbu ci juge directement. Mais ki nga xamante ni nag, par exemple, moom visa la duggee fii def bii, kooku USCIS lay liggéey. Moom côté administratif bi surtout lay def ci partie bu njëkk nga xamante ni yow boo duggee te sa application na nga koy defee ak kee bokkul, parce que yow yoon may na la nga def ko online, maanaam online ngay dugalee sa information yi, def ko online application boobu, parce que yàggul ban koo tàmbalee, xam nga, waaye te nit mën na nekk, comment dirais-je, def ko ci online. Am na ci ñoo xamante ni loi bi benn la rek, moom mooy koo xamante ni éligible ci asile, parce que loi bi li mu wax moom mooy ab daw làqu. Kuy daw làqu mooy ki nga xamante ni kat gouvernement am dëkkam moom kat da koy buntu xatal, moom mënul dellu dëkkam parce que gouvernement am dëkkam da koy buntu xatal. Buntu xatal bi soit dund na ko wala ma ngi koy waaj a dund. Li mu koy waaj a dund moo tax mu jural ko ragal boo xamante ni bëggul dellu. Loolu boo ko mënee démontrer ba pare nag, lu tax ñu koy buntu xatal mu doon parce que moom ci diineem la, wala ci deram la, wala maanaam ci juddu, maanaam nationalité bi mu nekk, wala mu bokk ci groupe yi nga xamante ni nag ñoom ñu ngi koy protéger. Bu nekkee loolu démontré na ko ba pare, wane na aussi tamit danger bi nga xamante ni li muy tiit mooy buntu xatal boobu tënku rek ci benn gox, nga xamante ni mënoon na tuxu ci beneen gox ba xamante ni bakkenam, comment dirais-je, aaru baar bakkenam, wala tamit dugg ci beneen dëkk boo xamante ni moom ci boppam foofu dalal nañ ko fa mais bugg fa toog, yooyu yëpp. Kon donc boo ko xoolee ci wàllu loi bi moom amul problème, ce qui veut dire que ne tey waxtaan benn la te yàgg nañ cee waxtaan boobu léegi, duñ ci taxaw lu yàgg. Li ñuy taxaw tey moom mooy surtout procédure bi, ndax am na mbokk yu bari yoo xamante ni boobu yoon nañ jël te def ci seen asile, bëgg nañ xam nañ fa, parce que dañuy jël ay questions yu bari ñu koy dégg: waa kat man boobu léegi kañ nañ ma woo interview, ak tamit fu ñuy dugg ak fi ñuy jaare ak interview boobu, nan lañuy demee ak nan la ñuy waajalee seen bopp ñoom i tamit, right? Parce que ñoom ñaar dañoo ute, fi ñuy jaar moo bokkul, mais fa ñuy mujj benn la. Ndax bu ñu jaaree ci maanaam ci officier bi USCIS, bu demee ba nangul leen ko, ñoom dañuy jël seen case yóbbu ko tribunal. Ce qui veut dire que ne fi ñuy jaar daanaka dafa ute, mais nag bu nekkee amul lu mu bëgg, day fekk maanaam yoon bi fa muy mujjee moom mooy juge bi, parce que moom moo ciy mujjee am wax ju mujj ci kooku. Donc step bu njëkk bi moom mooy yow nga dugal ko, dugal sa application. Xam nga xam ne aussi tamit war nga koo dugal ci un an. War nga xam aussi tamit ne asile moom mënoo koo demander boo nekkul ci États-Unis. Il faut nga nekk fii ci réew mi pour mën ko def. Léegi nag boo ko dugalee ba pare, yaa xam ndax online nga ko envoyé, dinañ la envoyé benn lettre bi war na moom mooy wane ne moom mooy receipt la, moom mooy jot nañ sa application. Lettre boobu bu ñu ko jotee ba pare, di nga jotaat beneen lettre boo xam ne dañ laa programmé pour fingerprint. Maa ngi jégg, fingerprint du leneen lu dul li gars yi di wooye fee teg baaraam. Teg baaraam bi moom mooy tax ñu identifier xam ne yaay kan, parce que loolu day am importance trop. Léegi nag bu nekkee fingerprint la, yow la da nga koy def. Bu nekkee yow ak sa njaboot yéen a dugg ci dëkk bi ne yéen mun leen dellu, muy yow ak même ay tout tànk, yéen ñëpp da ngeen war a dem, dañ leen programme, yéen ñëpp da ngeen war a dem defi fingerprint. Dañ leen war a bëgg fingerprint parce que day am solo lool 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 ci seen application, parce que il faut que ñoom ñu vérifier seen identité. Léegi nag loolu tamit même chose la, dugal nga ko ba pare, day jël ab diir. Bu nekkee 150 jours weesu na, yow it da ngay éligible pour am sa work permit, nga def sa work permit. Pour wax ne la loi bi ak bee benn la, boo ko dugalee 150 jours bu matee, mën nga éligible ci work permit. Boo amee sa work permit, tàmbalee liggéey, right? Léegi nag même foofu aussi tamit am na li ñuy wax naan asylum clock bi mën na leen affecté. Boo ko amee ba pare, xam nga work permit bu jeexee da nga koy renouveler waat, te asile yooyu dinañ ci duggaat. Moom processing time bi dafa bari, dafay yàgg. Dinañ ci ñëw dugg buñ ci kiiwee ca, parce que yow la nga war a comprendre moom mooy kii nga xamante ni dafa am visa def asile bi, moom bosam moo gën a yéex ki nga xamante ni défensif la, parce que instant bi fu ñu koy toll ci xayma mooy ñi ngi commencé interroger ñi nga xamante ni ba ñuy dugal seen asile 2015 ak 2016. Xam nga loolu boo ko xoolee léegi ay 8 ans la. Kon ku ciy def asile na nga sóoraale ne fii ak 8 ans mën naa am doo ko gis, à moins que changement am, parce que nag président Trump defoon na ko fi. Ba mu defee dafa ëlbati carte gi, ñi mujjee dugal, parce que dafa gis ne am na ci bëri ñoo xam dañuy utiliser asile comme arme. Mu def ñi mujj ñoom ci boppam ñoom ñoo njëkk ci officier bi pour répondre ci question, def seen interview. Mais fi mu toll nii jamono ci Mooy xaar bi foofu la tolloo. Lim gi mooy boo ko dugalee di nga xaar bu mat ay 8 ans. Ci diggante bi sa work permit daanaka day changer. Lépp loo def da nga xamante ni da koo tardé, yaa xam interview la, demoo yooyu tamit, asylum clock bi day def ñoom ñu lànkal la pratiquement renouvellement bi. Ñoom ci côté boobu lay mbir mi affecté. Léegi nag boo defee fingerprint, am nga sa work permit, looy xaarati moom mooy sa bis ñëw, moom mooy ñu envoyé la benn notice ne la yow kat tey lañ la war a defal interview, maanaam convoqué la. Interview boobu bu amee, dañ lay notifier ak lettre bu la koy wax pour nga ñëw pré. Foofu it dañ ciy taxaw ne lu am solo la, parce que liñ ci seetlu moom moo tax ñuy bëgg ki nga xamante ni moom visa la dugg am affirmative, mu waajal boppam, parce que la ca war kii rek moom moo ci war. Yow fexeel ba nga xamante ni première artu naa la ne la boo fexeel ndax nga xool sa bopp ndax éligible nga, parce que amul lu gën a maanaam wëradi éligible nga forcer sa bopp def asile, parce que boo defee asile ngir ay work permit, nga dem jëmm jamono buñ la ko mayu, deportation ngay def, te loolu dina tëccee it indil ay yenn complication. Bu nekkee nag pratiquement dugal nga ko, dugal nga sa asile, right, nga dem ba nga xamante ni par exemple interview bi léegi moom moo jot. Yow nag bëgg nga, parce que yow chance bi kii am affirmative mooy mën na gagner procès, mën na gagner asylum sans pour autant mu dem ci juge bi, parce que buñ la joxee, comment dirais-je, notification boobu, da ngay dem maanaam ci USCIS office wala nga dem ci asylum office bi nga xamante ni ci ngay defee def interview bi. Interview bi nu muy demee dinañ ci ñëw. Kon loolu li ñuy junj nit ki moom mooy am na ñu bëri ñuy woote di laaj: waaw, moom affaire bi kañ la? Ba mu ko dugalee daa yàgg. Yàgg bi mënoo ci bari. Amoon na bu njëkk boo xam ne mën nga woote accéléré, mais comme ñiy woote dafa bari, amuñu ko, amuñu capacité yi, ndax nit ñi leen di déglu aussi tamit dañoo limité ak crise bi ñu nekk. Donc li mën a am moom mooy yow nga waajal sa bopp, renforcer sa cas, nga xamante ni buñ la woowee, fuñ la woo nga wuy ji. Te booy wuy ji aussi tamit nga préparer maanaam preuve yi àndal ak yow sa cas, nga xamante ni nga am ko ci kanamu officier bi, parce que am na ñu bëri ñoo xamante ni may nañ leen ko ci kanamu officier. Boo démontré que yow ab daw làqu nga foofu, bu la ko mayee dina la jàppale, di nga maanaam c'est moins cher, doo ci perte xaalis bu bari ak temps bu bari, te fitna gi am ci tribunal yi doo ko xam. Te loolu nag da nga gis koo xamante ni éligible na sax, mooy la ko waral ci booba, parce que nit ki bala moo jël avocat rek, moom ci boppam ñu convoqué ko juge bi, mais buy dem ak officier da koy oyofal. Da nga gis kenn koo xamante ni moom ci boppam sax moom mooy demal boppam, xam nga kenn xoolu ko, deful préparation ak yeneen ak yeneen. Nga gis case boo xamante ni waroon na ko gagné, mais na mu taxawee ak na muy waxee ak la mu xamut fee na mu fay demee, mu ñàkk ko ba kooku mënul def décision, yóbbu ko ca juge ba. Kon donc loolu dañ ciy junj nit ñi moom ñoom ñu def préparation bi nga xamante ni moom moo ci war, waajal seen cas, ndax bu ñu joxee notification bi, li ñu seetlu moom mooy délai bi day gàtt, ay 3 semaines, 2 semaines ak yooyu. Asile nag seetlu nañ ne même online bi yow mën nga koo envoyer sans pour autant nga joxe preuve yëpp. Mais nag loolu bul ci nelaw, parce que tamit bu nekkee supplémenté woo, préparé woo ko, buñ la convoqué, xam nga 3 semaines léeg-léeg même boo ko envoyé, xam nga ci diggante bi du am temps boo xamante ni officier bi ak preuve yi yegg si na ca moom ba nga koy mën a diffuser, parce que dafay xaw a jël temps tuuti. Ce qui veut dire que li ñuy junjul nit ki moom mooy mu fexe danga ba nga xamante ni moom buy def, comment dirais-je, kiiwam, bu jëlee avant moo jot notification, mu waajal boppam li ci war yépp mu def. Nit ki même dugaloon na ko, lii gën moom mooy mu gis benn avocat, même bu nekkee donte moo ko defaloon boppam wala keneen defal na ko boppam, pour moom mu xayma ko, xool ci kaam, waxtaan ceeg moom lu mu ko ciy mën a conseiller ak yooyu nga xamante ni lii bañ ko cee mën a daal betteel dañ ko ci bañ daal. Bu amee leen loo xamante ni ci wàllu preuve ak yooyu, moom mu waajal boppam pour mën ko def. Interview boobu nan lay demee? Moom mooy yow mën nga fa nekk, làkk bi nga bëgg moom lañ lay dugalal. Bu amee mën nga àndal sax léeg-léeg ñu may la ko interprète boo xamante ni moom sa làkk lay wax. Léeg-léeg nag gis nañ ko le plus souvent, am na yenn officier yoo xamante ni dañuy gis sa làkk, woo kenn def ko ci maanaam ci kii bi, moom mu lay translator. Léeg-léeg ñu nangul la kenn koo xamante ni moom sa làkk bopp la lay defal. Nu muy def mooy application bi nga xamante ne la dugal, moom ci la lay poser question. Foofu it même chose la, parce que boo amee njaboot ci diggante bi, bu nekkee da ngaa marié wala même ba nga ko dugalaloon marié woo, mën nga ko update, ndax boo amee kayit moom day am kayit. Lépp loo xamante ni ba nga koy dugal am na changement, da ngay wax fexeel nga rectifier ko avant nga yegg ci moom. Booy dem ci moom tamit, même ci jour séance boobu, moom mën nay rectifier information yu bees yi nga xam di koy dugal ci biir.
Bu ko defee ba pare, léegi nag muy dugg ci éligibilité ak yow pour xool ndax yow li nga wax dëgg la, xool élément yi, ndax yow ab daw làqu nga, ndax yow am na luñ la def sa dëkk, liñ la def loolu tax naa nit daw, liñ la def loolu fan lañ ko teg, ndax dañ ko def ndax sa race la wala sa der lañ tax ak leneen ak leneen. Bu xoolee ne la ok, ndax yow amoon nga pexe pour làqatu sa kiiw de, bu nekkee point yooyu yëpp tax na moom dala koy may. Bu nekkee nag moom ci boppam xool na ko ba xayma ko, gis ne moom kat gisul ne war na la may asile, bu boobaa am ñett mën na cee am. Premier, moom may na la ko, mooy am nga asile automatiquement, comme ni ñu wax rek, un an après yow mën nga am sa green card. Bu xoolee peese ko, gis ne kat yow moom, comment dirais-je, moom mënul jël décision parce que li nga wax leeru ko, mu réfère la ci tribunal bi. Moom quel que soit ci la lay yóbbu ci tribunal, dañ lay jox notice to appear. Loolu convocation la. Boo ko gisee rek mooy da ngay war a dem juge bi. Loolu da ngay dem demal ci juge bi mu xoolaat sa caawu asile ñaareel bi, te loolu day bëree am. Leneen aussi tamit li ñuy dalal nit ñi mooy ñu ci bari dañ koy walaat, moom mooy décision boobu. Am na ci gars yi ci bari ba man de def naa sama interview waaye ëpp na at dégguma leen. Li gën moom mooy am na ci ñu bari semaine la daan def, te bu njëkk ba sax dañ lay naan dellu si fii ak 3 semaine nga jël ci sa décision. Mais ak crise bi ak ñoom it bëriwuñ ba pare, liggéey bi daa bari, ak ñàkk jot bi ñu ñàkk jot moom moo waral que ne am na ñoo xam ne def nañ seen interview, toog nañ lu ëpp at, at ak genn wàll, jotuñu décision. Loolu tamit c'est très normal, mais na la leer ne quel que soit alpha yow di nga jot ces résultats. Gis nga mbir mi li ci am solo moom mooy bala ngaa dem daal ci ngay jot notice boobu, boo ko dugalee yow waajalal sa bopp, nga xamante ni boo demee préparer say preuve ak lépp loo xamante ni day dëgëral maanaam yow mi li nga wax ne moo la tax a jóge fa, nga xamante ni boo jàkkaarloo ak moom jour boobu da ngay dem, mbir mi yam fa, moom mu jox la yow li nga bëgg ci loolu. Donc loolu moom mooy daanaka mbir mi. Te moom question yi mu lay posé jour boobu noonu, bu may wax ci défensive bi, maanaam bu may naan nit ki day préparer procès am ak yooyu, c'est la même chose, ndax entretien boobu noonu dafa am solo lool, surtout que bu nit ki moom mu leer ko ne lii kat bu ma convaincre officier bi mooy gën a yomb non seulement ba pare moom bu la ko mayelee, xam nga yéeg ak wàcc ci dem ay tribunal du la ci fekk ak xaalis beneen boo ci ak temps boo amut, right? Te yeggagoo pratiquement te dugalaguñ la ci deportation proceeding, ce qui veut dire que ne loo mën war nga koo def ci boobu, nga waajal sa bopp nag, préparer ko yow sa bopp, parce que li nga daan nettali lu yàgg la, loo xamante ni ay 8 ans wala 7 ans lay def. Yow beesalaat ko, maanaam xoolaat sa histoire. Am nañ ci bëri ñoo xamante ni maanaam même nit bu la ko bindaloon te yaa ko doon nettali, loolu da nga koy jàngaat xool, nga xamante ni ëllëg buñ la ci posé question, yow question yooyu nga mën koo wax. Donc loolu lépp daal dafa nekk loo xamante ni lu mënta ñàkk la, loo xamante ni pratiquement dina jàppale nit ki moom mu mën ci kere. Loolu tey dañ ne woon dañ koy tënk ci ki nga xamante ni moom moo dugg ci affirmative asylum. Donc ne pratiquement nañ ko leeral ci ñi def asile ak di poser question yu ci bari, lu tax seen mbir yéex ak yooyu ak yooyu, ñu xam ko. Te liñ ci leeral ci yeneen vidéo yi rek, même boo ko amee it, na nga xam ne boo demandé asile waroo dellu dëkk bi nga ne yow foofu sa bakken dafa nekk ci xottu gerte. Loolu lañ leen indiloon tey. Stay safe and know your right.